Asalaamaaleykum mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Li gën a fës ci bopp xibaar yi tey, dañ koy dooree ak jéyee ji nga xamante ne moo am fële ci rond point EMG. Ab bus Tata ligne 32 bu daal di saaraan, benn nit ñàkk ci bakkanam, 23 am ci ay gaañu gaañu. Ci 23 yooyee, 10 yi nag am nañu ci ay gaañu gaañu yu metti. Dinañ ci teewlu ki nga xamante ne moo di Aïssatou Keita, di capitaine Groupement national des sapeurs pompiers, ci biir xibaar yi. Ñu dem Sandiara. Sandiara googee dafa am benn élève buy wuyoo ci turu Malick Pouy. Moom nag, benn waay buy wuyoo ci turu Pa Allemand moo ko daal di boom ab fetal. Ba tax na nag moom Pa Allemand nag da ko jaawale woon ak sàcc. Ba tax na Malick ñëwoon na nag ci biir këram ngir jàppale ko, ndax otoom dafa doon lakk, mu bëggoon ko jàppale ngir fayal ko ko. Ca Malika foofee, regroupement des collectifs Abdoulaye Thiaw Laye ak kuréel yu ndaw yi nga xamante ne ñoo ngi rafetlu lii di ndogal bi guur gi jël, maanaam dakkal bépp tabax ci wàllu wetu géej gi le, maanaam littoral bi. Ñi ngi ñaax ñi nga xamante ne ñoo yor mbir mi ñu daal di koy saytuwaat. 3 fan syndicat yi nekk Dakar Dem Dikk dañu daal di amal ab grève altine bile. Benn bus dawul ci biir réew meeg ci bitim réew. Loolee nag li ko waral, bu ñu sukkandikoo ci ñoom, mooy fal ab yaama neex bi nga xamante ne moom la directeur société bi nekkee ci biir société bi le. Moom directeur bi lee nga xamante ne mi ngi wuyoo ci turu Ousmane Sina, daal dina àddu ci tuumaal yooyu ñu ko daal di tuumaal. Mbokk yi, li yëpp ak tënk la, bu ngeen taaxirloo ñu faram fàcce ko. Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Comme niñ ko waxee ci bopp xibaar yi tey rek, dañ koy dooree ak bili jéeye ba am ca rond point EMG. Foofoo nag ab bus Tata ligne 32 moo daal di saaraan, benn nit ñàkk na ci bakkanam, 23 am ci gaañu gaañu. Ci 23 yooyu nag am na 10 yu am gaañu gaañu yu metti. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ne moo di capitaine Aïssatou Keita, bokk ci groupement des sapeurs pompiers.
52 dañu alerté woon pour benn accident de la circulation rond-point EMG. Maintenant bu ñu ñëwee à 14h08, bu ñu egsee, dañoo ñëw gis, constaté ne que benn bus Tata moo renversé wu sur rond-point bi. Léegi nag bu ñu ko defee, ñu xayma neen ci victimes yi, am neen 24 victimes, dont 10 yoo xam ne ay blessés yu grave leen, 13 yoo xam ne ay blessés légers leen. Et lu Yàlla di dogal, am na kenn benn ndaw si bu ñàkk bakkanam. Léegi victime yëpp évacué ne leen ci hôpitaux yi, ñu ngi en cours d'évacuation vers les hôpitaux. Instant bii nii mun nañ ne ñëpp dem nañ.
Beneen jéeya foofee sa Sandiara, benn élève buy wuyoo ci turu Malick Pouy, moom nag benn waay buy wuyoo ci turu Pa Allemand moo ko daal di boom fetal. Moom Pa Allemand nag dafa jaawale Malick ab sàcc, ndax Malick dafa daal di ñëw këram bëggoon ko jàppale, otoom moo doon tàkk, mu bëgg ko fayale, waaye nag pa bi daal dina koy dóor. Ba tax na xale bi nag mi ngi nekkoon ca classe seconde, élèves ya sax daal dina ñoo songu kër pa bi. Am na ñenn ñu ñu ci jàpp ak ñenn ñu ci bàyyi. Pa bi nag mi ngi ci loxoy yoon. Ñu teewlu.
Voilà, yéen a ko gis nii, xale ci buntu këram, xale yëpp génn na, nee nañ duñ jàng.
Ku nekk ci ñoom yaa ngi bot sa sac, waaye jàngiwuñu. Gune yey jàngee ci lycée bu Sandiara ñoo mer ba futul, daal di wutali kër ki li nga xamante ne mooy Maysa Ngom. Maysa Ngom nag ñu gën ko xam ci Pa Allemand, moom la ñu jàpp ne moo faat ndaw bile di Malick Pouy, nekkoon élève ci lycée bu Sandiara, doon def classe bu seconde L prime. Moom mi le nag mu ngi ñàkkee ba kennam ci quartier bu ñuy wax Sopa, nekkee foofee ci Sandiara, ci biir kër Maysa Ngom mi le nga xamante ne Pa Allemand la ñu koy woowee. Malick Pouy moo ki xaritam ci guddik dimanche gi jàpp altine dañoo gis oto wu pa bi di Maysa Ngom di tàkk, ñu tëb këram ngir dimbali ko fayal ko ko. Maysa Ngom nag bi mu yërndoo ci fenêtre am, jàppee leen ni sàcc, ci la génnee fetal bi nga xamante ne moom la yoroon, daal dee tiire bal boobee nag ci Malick Pouy la dal, moom mi li nga xamante ne dafa ñàkk ba kenam. Ginnaaw bi ñu ko yóbbee hôpital bu Sandiara, ñu ne nañu ko yóbbu Caajaay.
Tey jile nag ci suba si daanaka ci la xibaar bi siiw ci biir Sandiara. Gune yi ñoom it daal dee mer ba futu, dem songi ji kër ki li nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moo rey seen xarit bile. Waaye nag fekkuñu ko fa ndax Maysa Ngom yoon daf ko teg loxo. Ci gune yooyu doon ñaxtu, gendarmerie dal di ciy jàpp juróom benn ci ñoom. Imaamu dëkk ba moo ñëw daal di ñaan njëkk, ànd ak yeneen i kilifa ak seeni professeur. Enquête bi nag ñu ubbi ko ngir daal di gën a leeral deewuk ndaw gile di Malick Pouy. Naka noonu itam ki la nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moo ko faat, jébbal nañu ko yoon, mu war a jàkkaarloog procureur bu tribunal bu grande instance bu Mbour ci fan yu néew. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati, sant ak ngërëm ñeel na la. Lii nga xamante ne moo di kuréel bi yor wàllu alam bi ak saytu nu ñuy féetalee suuf si ci booru géej gi, ñoom nag ñi ngi rafetlu ndogal bi nga xamante ne moom la jiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, daal di jël. Waaye tamit ñi ngi ñaax ñu tëral ab loi ci mbir moomule, te loi boobee nag ñu daal di koy saytu sayti jële nit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci corniche ouest bi ba ci VDN 3 bi, te it dindi filao yi, ndax filao yooyee tax na ñawkatu defkatu ñaawteef yi fa la ñuy làqatu. Dañu ciy ànd ak reportage Alhassane Ba.
Littoral bu Ndakaaru du caxat-caxate rek lañ ko def. Benn pàcc bi ci xar kanam gi neexut a xool. Gën na pire encore bu fekkente ni jaar nga ci VDN 3 bi ba gis li ñu def bande de filao yi. Mu nekk ab désastre bi nga xamante ni taxoon na ba moom bi mu nekkee ci kujje gi di Ousmane Sonko jàppoon ni bu ñu ñëwee ci nguur gi daañu daane lépp jëlee ko fi.
Les autorités administratives yi nga xam ne ñoom ñooy signé kayit yi, ñu ngi leen di wax ni képp ki nga xam ne sa complicité, sa responsabilité engagé na, di nga rendre compte devant la justice. Te dootul nag faux départ yi ñu defoon, tappale yi ñu doon def naan traque des biens mal acquis, nga xam ne règlement de compte politique la woon.
Li ñu duppee occupation anarchique ci corniche bu Ndakaaru nekk na ab problème bu yàgg bi nga xamante ni daanaka régime yëpp jaar nañ ci. 4 fan ci weeru mai atub 2014, ginnaaw bi nga xamante ni doxantu na ci corniche bi, moom président Macky Sall jëloon ay dogal. Bokk na ci def état des lieux exhaustif ginnaaw bi ñu taxawalee ab groupe mixte bi war a saytu yëf yi. Daañu xoolaat itam ni ñu yaatalee yenn ci hôtel yi nga xamante ni dañu nekk ci corniche bi, waxtaan ak réew yi nga xamante ni seen ambassades yi dañu nekk ci corniche bi. Loolu sax taxoon na ba mu jël ay dogal dakkal liggéey yi nga xamante ni mu ngi jëmoon ci ambassade bu Turquie. Booba léegi ñu gis ne coppite amu ci, waaye yaakaar judd na ginnaaw génn gi nga xamante ni moom architecte bi di Pierre Goudiaby Atepa def na ko ci RTS 1. Nguur gu bees bi dakkal na lépp li nga xamante ni liggéey la ci littoral bi. Bu weesoo saytu dossier boobu, Cheikh Omar Sy di sàkku ñu woote loi bi jëm ci wàllum littoral bi.
Parce que depuis 2020, loi boobu yor naa ko man ci sama bopp, pare nañ ko, liggéey nañ ci ba pare ak ay décret am. Am na sax benn organisme tudd organe national de gestion du littoral boo xam ne jàpp nañ ne moom mën na liggéey ci loolu. Parce que li dul yoon mooy tey fi nga xam ne moo gën a sécurisé ci Dakar, ñi fa dañ ko jënd wala ñi fa dëkk tere nañu ñi nga xam ne tey ñooy population citoyenne de Dakar bi nga xam ne presque 4 millions ñu war a mën a accéder ci géej bi nga xam ne moo gën a sécurisé wu.
Leneen itam li muy sàkku mooy ñuy imposer ay taxes ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci littoral bi.
Taxe boo xam ne de privilège la, parce que ñi nga xam ne tey ay étudiants la, ñu ñii ñun ñii ñuy suñu doom ñi nga xam ne foofu la ñu bëggoon dem di week-end yi mënuñu ci jot, war nañ ñu mën na compenser ci dara. Te gis nañ ne géej yi ñuy dem léegi xale yi foofu la géej yu gën a dangereux yi nekk. Leneen li ci am tamit, dañ ci war a def benn préemption, mooy tey ku dëkk ci littoral bi nga war a mën a jaay sa kër, loi bi daf la war a tënk ba nga ne da nga koy proposer état bi ba pare lan nga ko bëgg a jaay. Bu ko état bi considéré ne ni pour l'intérêt public da ko war a jëndaat, mu jëndaat ko, bu koy raser, raser waat ko, mu mettre ko à la disposition du public.
Caxat-caxate gi ñuy nemmeeku ci littoral bi yemut rek ci ay tabax yi nga xamante ni jaaruñ yoon, bokk na ci itam suufu géej gi nga xamante ni ñu ngi koy jël, waaye itam daaneel gi ñuy daaneel filao yi.
Ca Malika foofee, regroupement des collectifs Abdoulaye Thiaw Laye ak kuréel yi nga xamante ne moo ndànk ndaw ñi, ñoom nag ñu ngi rafetlu ndogal boobule, maanaam dakkal bépp tabax ci littoral bi le. Ba tax na ñu ngi ñaax ñi nga xamante ne ñoo war a saytu mbir mi, ñu saytuwaat ko bu baax ba noppi daal di taxawal ab commission bi nga xamante ne farul fenn. Aminata Ba lañ ciy àndal ak Ousmane Balde.
Chantier ak yeneen activités yi nga xamante ni promoteur privé yi ñu ngi ko doon amal ci littoral bi ci Malika, lépp nag la autorité yu bees yi daal di arrêté. Nekk nag décision boo xamante ne regroupement bi ëmb collectif Cité Abdoulaye Thiaw Laye mu ngi koy rafetlu. Matar Yade bokk ci regroupement bi.
Autorité yi nga xamante ne ñoo fi nekk tey, da leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, parce que def nañu déplacement dimanche bi passé dem Kër Sonko, Avant ba nu fa jógee, am nañ information que ni lépp lu nekk ci zone boobu arrêté na travaux yi.
Cogema, coopérative ndaw Malika yi nag am 11 hectares ci littoral bi, ñu jàppale nag liñ leen daal di jagleel dafa tuuti, ba tax na nag ñu bëgg gouvernement bu bees bi daal leen di yokkal.
La ñu bëggoon ak la ñu jox dafa soree. Li ñu soxla ak li ñu am dafa sore. Mais bu arrêt amee, donc dañuy jàpp ne kon war na amaat saytuwaat xool. 11 hectares dafa ndaw, dafa ndaw trop, dafa ndaw trop. Ñun lu mu néew néew, on veut 50 hectares pour la jeunesse malikoise.
Audit foncier, waaye itam ñu daal di tekk ab commission autonome indépendante ngir ñu daal di teg lépp ci yoon ni ñuy joxe suufu littoralu Malika bi, nekk càkkutéef regroupement bi ëmb collectif Cité Abdoulaye Thiaw Laye bu Malika.
Ñu ngi demander à ce que l'État mu mettre en place benn commission boo xamante ni ñun dañ si nekk ay acteurs, ñun ñi nga xamante ni tey ñoo occupé site bi foofu, ñu am fa des représentants. Ñu ngi demander aussi mu def audit foncier bi nga xamante ni moo nekk sur tout le long du littoral, li ko dalee Yëmbal ba Malika. Ñu demander benn délégation spéciale au niveau de la mairie de Malika, ñu réviser PUD bi nga xamante ni moom la ñu lal foofu.
Association yi nga xamante ne nag dañoo am suuf ci littoral bu Malika bi di sàkku nag autorité yees yi nga xamante ne ñoo yore wàllub suuf mi ñu gën a jëmmal seen taxawaay ngir daal di indi ay saafara ci conflit foncier yi nga xamante ne dañ koy nemmeeku saa su ne ci biir commune bi.
Ñu wax ci leneen, ñetti syndicat yu nekk Dakar Dem Dikk, ñoom dañu amaloon ab grève tey ci altine ji. Benn bus dawul ci biir réew mi, benn it génnul réew mi le. Loolee nag li ko waral mooy, suñu sukkandikoo ci seeni kàddu, mooy palub yaama neex bi nga xamante ne moom la directeur bi nekkee ci bile société bi. Dañ ciy ànd ak reportage Cheikh Diop ak Alioune Diagne.
Dem dikk yoo xamante ni nag ñu ngi taxaw, dem ak dikk gu tàgga témbe, amul chauffeur, amul itam receveur ci biir bus yi moo xam ligne urbain yi, interurbain, Sénégal Dem Dikk, Afrique Dem Dikk, ñoom ñëpp amul benn bu ci daw. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi liggéeyee di fësal seen ak mer.
Moroomu injustice moo koy faj, moo tax ñu arrêté réseau bi yëpp. Ñu ngi wax nag état wu Sénégal na jël ay responsabilités. Golo di bay baabu ndundee moo war a jeex Sénégal. Ay directeurs yoo xamante ni ay tappalekat la ñuy nommé, ay caaxaankat la ñuy promouvoir, loolu moo war a jeex fii.
Yorin wu baaxul ci kër gile di Dakar Dem Dikk ak itam jëlug yaama neex bokk na ci li nga xam ne nag liggéeykat yi ñu ngi koy ñaawlu. Naka noonu itam direction wu ressources humaines nañuy amalee yëf yi.
Da ngay ñëw nekk fi 15 ans de service, 17 ans de service, ay boy yu ndaw jógee fa la ñëw tey ñu teg def leen ay cadre. Respecté wuñ benn plan de carrière. Tey nan nga mën a nekkee receveur, tey suba nga xëy ñu def la cadre directement? Accord d'établissement bi nga xamante ni syndicalistes yi liggéey nañ ci càmbar ko ba mu sotti, nañ ko signé nu mu gën a gaawee.
Ci loolu itam jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu dem ak dikk fii ci réew bu Sénégal daal di teew ci bile barab, moom itam di xam rek ne bépp dogal bu ci war daanu ko jël ba mat sëkk.
Li ñu mën a wax te muy doon répétition mooy mbébét gi taxaw nañ ci laataa ngeen koy wax, parce que jot nañ information yi bu yàgg. À partir de ce moment, li ñu mën a wax mooy ngeen rejoindre seen liggéeyukaay te xam ne lii action spontanée la woon. Grève mën na am ci secteur bu ne, waaye c'est encadré. Ñu ngi ci liggéey parce que depuis ce matin ñu ngi wax ak premier ministre, di wax ak la présidence sur la situation de façon globale, mais particulièrement de Dakar Dem Dikk.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo liggéeyee ci Dakar Dem Dikk daal di bank seen ay yoxo niki tey. Tey jilee ñu ne duñu yéeg benn yoon ci li nga xam ne nag moom moo di ndaamaar yi, doon itam bés wu yombul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di aji tukki gi, ndax bëri na ci seen ay activités yoo xamante ni nag dafa tagga témbe, tax ñu ñaaw lu ni mel.
Moo doodu boobu sax daal dinañ koy yëkkati gannaaw bi ki nga xamante ne moo di El Malick Ndiaye, di ministre bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi, daal di fay doxantu ba am ak ñoom kàddu. Ci noonee nag li ki nga xamante ne moo di directeur général bu Dakar Dem Dikk it, moom it daal dina faxas yi nga xamante ne moo di yile tuuma. Moom nag mi ngi xamle ni Ousmane Sylla mi ngi wax ni syndicat yi ñu ñëw ñu toog waxtaan ngir mun a xam lan moo tax ñoom ñaar déggoo amul seen digganteem ak ñii di syndicat yi le.
Am na benn atelier bu nga xam ne ni mooy Thiaroye. Atelier boobu amoon na plus de 5, 4 mois ku nga xam ne ni mooy chef de division boobu maintenance bi dafa dem retraite, remplacé wuñu ko.
Ma di xaar, ma di xaar, parce que bugguma woon jël kenn ku nga xam ne ni mënul def liggéey bi. Ginnaaw loolu ñu jël ku nga xam ne ni toppoon na si moom, ñu teg ko chef de division. Après loolu ñu jëlaat keneen ki ku nga xam ne ni moom moo si topp, mu def ko chef d'atelier. Ginnaaw management la, damaa bëggoon ni affaire bi gën a jëm kanam. Ñu jël kenn ku nga xam ne ni mu ngi woon beneen dépôt, mooy Wakam, indi ko teg ko wetam, nekk chef d'atelier. Mel ni dañoo am ñaar chef d'atelier. Donc loolu moo tax ñu taxaw si, mais ñoom nag dañ si nakkarlu. Donc loolu yëpp nag damaa ne man awma syndicat, dama am employé Dakar Dem Dikk. Ku fi nekk ku nga xam ne ni mun na def liggéey bi, attan na ko, mun na ko, dinaa ko teg place bu nga xam ne ni baax na. Te ginnaaw loolu tamit, ku mu fa teg dafa am trois préavis, 3 mois. Su mënul liggéey bi, dinañ ko changer. Donc après loolu tamit ñu ñuy ne plan de carrière. Bu ma fi ñëwee Dakar Dem Dikk, fekkuma fi accord d'entreprise. Ma liggéey ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñu am lu nga xam ne ni xayma accord d'entreprise la. Ma ne leen léegi nag il faut que ñu xam ñaata lay jar, ñaata société bi war na démarrer. Donc looloo tax ma ne leen il faut que ñu xaar étudier loolu, parce que xam nañ jafe-jafe Dakar Dem Dikk. Donc alhamdulilah rabbil alamin, ma leen di ne il faut que ñu waxtaan ci affaire bi. Man nag, direction générale bi ak sama collègue yëpp toujours dañoo taxaw ñu ne il faut que ñu waxtaan ak délégués syndicaux yi ak ku nekk. Loolu moo tax tey tamit à midi dama leen convoqué pour ñu toog waxtaan waxtaan pour ma xam exactement ñoom lan la ñuy ñaxtu.
Dañuy dellu ci wàllu littoral boobee ba tey rek, daal di wax li nga xamante ne moo di askan wi Ngor. Ñoom nag rafetlu nañu dakkal bi nga xamante ne moom la ñu daal di dakkal bépp tabax bu ñu dooree woon ci booru géej gi, ba noppi nag di joxoñ baaraamu tuuma nguur gi fi nekkoon, di noppi di ñaax ñi nga xamante ne ñoo di autorité yu bees yi ñu delloo leen seeni suuf. Di Saprera Jafara Ba lañ ciy àndal.
Agression ak accaparement yi, corniche Almadies tamit daf si bokk. Fii nag ay autorité ak ay haute personnalité la ñu si joxoñ baaraamu tuuma.
Lii rek moo lay won ne moom rek moo fi am autorité. Donc li fi am yëpp tamit moom la wax, moom la. C'est l'État, c'est l'autorité de l'État, c'est l'État qui a fait, qui a accepté et qui a fait ce qui s'est passé ici à travers les hommes qui le représentent, qui l'incarnent.
Bien avant l'indépendance du Sénégal. Et aujourd'hui, les autorités ont déclassé ce littoral et faire leur morcellement. Et depuis ce temps, il n'y a que ces autorités qui en bénéficient et ça fait un problème. Et ça fait vraiment un problème, d'autant plus qu'il y a un village à côté qui manque beaucoup de choses, beaucoup d'infrastructures.
Corniche des Almadies nekkoon zone boo xam ne askan wi daf ci daan féexloo, kenn mënatu fa am accès. Dolli si commune bu Ngor bi nga xam ne foofu la nekk, amatul sax suuf mu defee ay infrastructure.
Le président Macky Sall qui a une parcelle ici, qui a finalement cédé sous la pression de la population ngoroise. Il y a Hadjibou Soumaré en tant que premier ministre, il y a Salif Ba, paix à son âme, il y a Kader Sow, il y a Abdoulaye Diop, il y a aujourd'hui il y a Blaise Compaoré à côté, il y a IBK ici. Vous voyez, donc c'est l'État qui a tout bafoué, c'est l'État qui a fauté.
Vraiment, ce village, on avait une très belle plage.
Ca Yoff foofee, notable gox ba daal dinañu ñaax ñi nga xamante ne mu di njiitu réew mi bu bees bi mu bàyyi xel, ndax caxat-caxate gi ñu nekk di caxat-caxate suuf bi jéggi na doyo. Ba noppi di xamle ne li nga xamante ne moo di ci biir Yoff, ci aéroport, piste aéroport ba, ca it ci corniche ba, loolee yëpp ay promoteur immobilier ñoo ci teg loxo. Ba noppi rek ñu ngi leen di ñaax ñu daal di leen di delloo seen suuf. Ñu teewlu Jaraaf Souleymane Sarr ci micro Aminata Mbare Sow ak Amadou Ba.
Conjoncture actuelle bi ñu toll, xam ne dëkk bi xat na, suñuy doom amatuñu fu ñu fanaan, xale yi dañuy dox guddi ci mbedd yi ba asamaan set, ñi tëddoon di nelaw yeewu, ñoom ñu door a dem tëdd di nelaw. Loolu inquiété nañu trop. Vagabondage bi dafay bari parce que xale yi amatuñu ci lu ñu téye te amuñu fu ñu fanaan. Donc nag léegi pour ñu mën a maîtriser suñu njaboot, dafa am loo xamante ne lii tamit état war na ko taxaw xool ko, jàppale ñu, parce que tey jii Yoff deseelul état dara, parce que lépp lu état di def Yoff a ko ko jox, te Yoff daf ko ko jox te laaju ci benn indemnisation. Yoff lépp lu fu nekk ci infrastructure, Yoff a ko defal boppam. Yoff moo joxe ay suufam, Moo tabax ay école am, moo tabax ay cimetière am, ba cimetière yi nga xamante ne Dakar ak tout le monde fii la ñuy suul sa fii seen i doom ak seen i baay ak seen i leneen lu mu mënti doon. Yoff fa ko joxe, état jëndul, Yoff moo jël alalam jox ko état. Donc su fekkente ne Yoff dem na ba toll si diggante boo xam ne xat na, mënul lu dul revendiquer li nga xam ne moom la moom. Bande verte bi boo gisee ñu siy wax di si coow, c'est parce que bande verte bi suñuy doom ak suñuy baay am na ñoo xamante ni jaay nañu seen alal, mais ñañu ko jaayoon dañuy soxla seen alal. Mais ñooñu pour ñu soxla seen alal bu ëllëgee tey, bu fekkee état bi daf ñu ko xañ, su ëllëgee ay problème lay andi, parce que ñooñu soxla seen alal dinañu porter plainte ñeneen. Ñooñu ñëpp suñu njaboot lañ. Donc moo tax ñun ñuy taxaw di alerter état. Te ku si jóg booy campagne di ñëw fii, li ñuy jëkk a wax mooy xam nañu ne fii ngeen lii nekk si seen kanam nii dañu leen lor, mais bu bés bu ma faloo dinaa leen ko delloo. Loolu la ñuy gëmloo bés bu Yàlla sàkk, te bu ñu leen falee bu pare fàtte nañu.
Ñu wax ci exploitation des phosphates bu Dangoori foofee ca Matam. Liggéeykatu SRMP nag ñoom bu Cheikh Amar dañu daal di baare yoon wi ngir benn engin bu société Soma bi nga xamante ne moom la député maire bi nga xamante ne moo di Bokki Jawe moo ko daal di ngemb. Moom nag ñoom ñi ngi ñaax ñi nga xamante ne ñoo yor loolee ne bu ñu fa jaaree, ndax parparloo la ñu defee ci bile contrat yooyu le ba ñooñee mën a ñëw fi, ndax dañ daal di bedd ki nga xamante ne moo di Cheikh Amar. Dañ ciy teewlu Ali Bandel ña.
Liggéeykat yu toog ngeen fayu leen de liggéeyuñu ñoo jóg wutali mine phosphate ba ca Ndendoori. Ñoom ñooy nag entreprise bi di SERPM bu opérateur économique bi Cheikh Amar la ñuy liggéeyandoo. Waaye booba léegi wàllum yoon dafa dox ci diggante bi. Waaye mbetteel ñeen leen bu ñu déggee ni am na société bu bees bi ñëw commencé di extraire phosphate bi, fas yéene koo yóbbu. Ñu ne du ci dal ba waral ñu wooteeb ndaje assiégé mine bu ndaw boobule.
Mooy miinu Cheikh Amar bii nii nga xam te ne que dañ ko jëloon depuis ay at, jaay ko doole. Si gouvernement bu bees, si gouvernement bi fi nekkoon nag, ancien bi ku ñuy wax Oumar Sarr, ministre des mines, moom moo ko boole woon depuis ay jamono. Te li tax mu boole ko nag, dara taxul woon, raison de politique dong la woon. Parce que Cheikh Amar décret la yor, décret bi président Abdoulaye Wade moo ko joxoon, durée 25 ans. Ba mu ñëwee nag, gars yi bu ko jaayee doole si affaire de politique, bëgg arrêté affaire bi, ñi dem Cour suprême. Ba ñu demee Cour suprême, Cour suprême àtte ñetti yoon jox Cheikh Amar dëgg. Ñoom ñu ne dee duñ ci dal, parce que lan la? Parce que si pouvoir la ñu nekkoon ay jamono, am doole di jaay dooleem. Léegi nag ñoom dañoo ñëw commencé di liggéey suñu kam bi nga xam ne ñoo ko gas depuis ay at, finance suñu xaalis bu dul jeex, ñu ñëw tey bu koo jël, bu koo tibb, di ko yóbbu. Loolu nag la ñu ne tey jeex na, benn machine dootu fi tàkkati. À partir de tey suñu patron lañ bëgg, Cheikh Amar, nañ ko delloo minam nu mu gën a gaawee, nu mu gën a gaawee, ñun ñu continuer suñuy liggéey. Waa Soma.
Soma mooy ñan?
Waa Soma mooy Kalidou Wagué moo ko jiite. Ñoom ñoo ñëwoon pour bëgg jël affaire bi. Président Diomaye la ñuy wax ak premier ministre Ousmane Sonko, dañu am si ñoom yaakaar ba tax ñu fal leen, parce que injustice dañu doon kaas ay jamono ba Sénégalais yëpp ànd ak ñoom si loolu noonu. Ñun nag am nañ si ñoom yaakaar bu baax a baax ne bu ñu ñëwee daañu lijjanti lii nii, lépp luy dëgg daañu ko wax. Ki moom miinam daañu ko jox miinam mu liggéey, ñu continuer suñu travail. Loolu lañ bëgg.
Jërëjëf.
Dañu doon kaas.
Di ay tuuma yu tëgguwul ci benn dëgg mooy xalaatu Moussa Diène, directeur général société bu bees bi di Soma, te nga xam ni Kalilou Wagué nekk député maire bu Bokki Jawe moo nekk ca kawam gannaaw bi ñu ko laajee.
Soma amul problème ak SERPM. SRPM problème la am ak état du Sénégal. Ñu dem ba Cour suprême, Cour suprême acte ni, mais jusqu'à présent ñoom amuñ benn kayit buy firndeel ni am nañ droit dugg si biir site bi, te du ñu ay agent SERPM, ay nervi la. Xam nga dëkk bi dëkk loi la. Xamoon na li leen indi tey jii si site bi lan la, ñu arrêté activité yi, toog di leen seetaan. Déclaration yomb na, ñu ngemb illégalement, yaakaar naa ni say kayit du mat, te ñun xam nañ ni kenn ngembuñ, dañoo ñëw pour liggéey, pour def transformation.
Ca ba ñuy jaar ca mine ba, engins yi moom dara yëngatuwul tey jii, te nag foofee fekk nañ fay takkaderu gendarmerie nationale. Mu mel ni rek lu ñeel exploitation phosphate yi Matam noppeeguñu livrer seen ay surprise ci waxtu bi nga xamante ni wàllu ndàmpaay ñu war a jagleel borom tool yi waral na sax ba ñu daal di dakkal yëngu-yëngu société bu mag bi di Somiva.
Ali Mandel, sant ak ngërëm ñeel na la. Ñu dem ci foofee nga xamante ne moo di amicalu étudiant yu nekk ca centre de formation qualification professionnelle. Ñoom nag dañu daal di amal ab grève tey jii ci suba ngir ñaxtu seen ñàkkum jumtukaay, te yéex ñuy ñaax ñu jaarale seeni bourse yi ci banque yi lee. Di leen fàttali rek def na ay semaine ñoom étudiants yooyee jànguñu ndax seen formateurs yi ñoo nekkoon ab ci grève. Ñu teewlu Pape Samba Ndour di président amical bi lee ci micro Mambiram Diouf.
Lu waral suñu ñàkk a jàng? Yaa la grève des formateurs. Formateurs yi dañuy grève, dañuy wax ne nag ñun ça ne nous concerne pas, ñun élèves yi. Ñun lu ñu bëgg mooy lan? La reprise immédiate. Mooy lan? Suba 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 dañoo bëgg a jàng. Buñ ci weesoo si loolu, formateurs yi bëgg nañu yokk leen, parce que mënuñ gis cumul de poste si biir école.
Benn professeur nekk ci administration di jàngale, mun a yore nag cinq matières, cinq matières, nekkaale surveillant aussi. Gis ngeen loolu tey, élève bu soxla papier biir administration dana toog xaar, parce que borom bu nekkee ci biir salle bi du mun a jàng, du mun a am papier bi. Ku ne enseignement professionnel di nga wax matière d'œuvre bi nga xam ne moom la élèves yi di jàngee matul, amuñ ko sax, mën nañ ko wax, parce que à chaque fois dañuy def lu ñu naan bricolage. Loolu lañ bëgg mu dakk. Salle de classe yi, ku ne jàng dafa laaj confort. Danañ ñëw ci restauration bi, dañaa bëgg ñu wàññil ñu ko, subventionné comme les universités, parce que y a des étudiants ici aussi, y a des gens yoo xam ne am nañ bac dañ fiy jàngee. Am na élèves yoo xam ne tey ci banlieue bi lañ dëkk, war nañ mën di lekk ci école bi fii, parce que restaurant bi binduñ ci leneen de, binduñ ci restaurant temps, binduñ ci restaurant CNQP lañ ci bind. Étudiants yi en BTS yi, depuis des mois, on est en mois de mai, école léegi mu tëj, mënuñ jot seen benn yoon bourse. Bëgg nañ bourse yooyu nag, li ñuy ñaan état bi mooy lan? Li ñu koy ñaan mooy lan? Bourse yooyu mu bancariser ko.
Ñu wax tàggatu yaram, wax ci ñaareelu édition bu showcase bu NBA Academy foofee ca Saly. Juróom-ñaari équipe yu jóge ci juróomi réew ñoo daal di jongante. Kii di président basketball bi Africa League, Amadou Gallo Fall, moom mi ngi xamle ni ab occasion la ngir ñu wone seen talent, ngir ñi nga xamante ne ñoo leen war a tànn ci kii yu kawe yi ñu mën leen a bàyyi xel bu baax. Dañ ciy ànd ak moom ci micro Cheikh Sadbou Diarra ak.
Ni dañ ko créé en 2017, mu nekkoon beneen étape ci effort yi ñu doon fournir fii ci Afrique pour développer basketball, parce que mu nekk camp yu mel ne Basketball Without Borders bi ñu commencé woon Afrique du Sud en 2003, te nga xam ne def nañ ko fii aussi Sénégal en 2010 ak 2019. Yooyu li leen taxoon jóg mooy jox opportunité xale Afrique ñu mën a dem di def ay camp, di aussi suivre ay ñu ngi koy waxee ci ay di jàng basket si même niveau ñu ko que mu nekk nit ñi, xale yi nekk Serbie wala Argentine wala Brésil, partout dans le monde. Opportunité yi ñu daan am, NBA di dem di fa yóbbu ay techniciens, loolu moo taxoon aussi ñuy def camp yooyu noonu yëpp. Académie nag dañ ko créé en 2017 pour que xale yi Afrique yu am talent mun a tàggat, ñu mun leen tàggat fii si Afrique, te mu bañ a nekk loo xam ne nii boo amee talent soo génnul rek doo mun a avancer. Mais il faut naa ne lii wane na ko ba pare. Showcase bi nga xam ne daaw lañ ko commencé woon, léegi ren gis naa ko am na équipe yu jóge si biti yu gën a bëri. Am na équipe bu jógee Canada, am na équipe bu jógee Germany, Allemagne, ak équipe bu jógee Cameroun, am na beneen équipe bu jógee Amérique aussi, Utah, pour ñëw fii tase équipe yu jógee fii Sénégal comme Seed Academy bu basé wu Thiès, ak aussi ñaari équipe bu NBA Academy. Xale yi daf leen di permettre ñu compétir ak seen i moroom ñu tollal âge yu jógee fu nekk. Je pense que dafay continuer à yokk seen niveau, seen développement, parce que ndax compétition bi.
Cheikh Sadbou Diarra, sant ngërëm ñeel na la yaak Khadim Cissé mi ñu fa teewaloon. Mbokk yi, li mooy ndar keppe xibaar yi, te di leen wax ni ci kanam tuuti Chérif Diop dina fi teew ngir faram-fàcceel leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Waaye laata loolu, xibaar yi dina wëy ci www.igfm.sn. Ñu fanaan jaam.